A'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu fas yéene dugg ci darsu xalil bi. Ñu ngoon ci naafila yi. Nee na bu ñuy def naafila weeru koor, imaam yi bëgg fanaane naafila bañ salaatu, nga xam ne kii day ñëw julli ba sonn sëlmal, keneen ñëw julli sëlmal. Ne kon sib nañu imaam bi nga xam ne mooy bu ñaareel bi ñëw di commencé jàng te bu imaam bu njëkk bi pareegul, sib nañu ko. Mu qiraatu saanin, sib nañu njànguk imaamu ñaareel ba ca naafile ga min xayri intihaa il awwali, ci lu dul pare imaam bu njëkk ba, ndax day indi xaccoo, day indi xaccoo déedéet. Nee na wa nasrun, sib nañu xool musafin ci kamel ci fàddin julli farata nag, aw asnaay nafilin wala ci digg naafila di xool ci kaamil, sib nañu ko, aw asnaay nafilin. Waaye nag mu ne la awwaluhu, waxuma nag bu dee ci njëlbéen ga, njëlbeenu naafila ga sibuñu ko de, nga xam ne daf ko ajoo. Wa sib nañu jamoon mbooloo moo xam ne kasirun mu bari la li nafil daje ngir naafila, sib nañu ko. Sib nañu mbooloo mu bari daje ngir naafila, sib nañu ko. Lu mooy nag naafilaay weeru koor moom sibuñu ko ci moom, bi naafila weeru koor moom sibuñu ko, dégg nga. Wala mbooloo moo xam ne bariwuñu, ñett lañ jëm ci juróom-ñaar, waaye bi makkaan ci place boo xam ne mustahir bu siiw la, moo tax makkaan mustahirin, mbooloo mu ne ci place bu siiw te ñoom bariwuñu lool di fa naafila, sib nañu ko te du weeru koor, dégg nga. Mun wa illa bu dee mbooloo ma bariwul ci place boo xam ne siiwul lool, kon falaa sibuñu ko, sibuñu ko, kon sibuñu ko. Nee na wa kallaamu sim nañu wax baada subhin, gannaaw jullik suba, toog di waxtaan di wax li xur bi tulooxe dem ba jigéen fenku jant ba, sim nañu ko, sim nañu ko. Ndax waxtu woowa waxtu istixfaar la, waxtu ñaan la, waxtu yi ñu ubbi wërsëg yi la, waxtu ñu tàllal kër àjjana yi la. Yonent bi moo wax ne képp ku julli suba toog fa nga jullee wala feneen foo mën dem di tudd sa borom ba jant bi dawal toll ni gopp gopp, nga julli ñaar rakkaa, am nga yoolab koo xam ne aj na Màkka omra ñu ma sëkk sëkk sëkk. Yonent bi moo ko wax. Am nga tiyaabe ko aj Màkka omra, aj gu ma sëkk, omra gu ma sëkk, te aj gu ma dañ koy nangu, dañ koy nangu. Te yonent bi ne na alxajul mabruur laysa lahu jazaa illal janna, alxajul mabruur laysa lahu jazaa illal janna. Na aj gu nangu amul pay lu mooy aljana. Moo tax jullit li ko Yàlla defal kenn xamul lan la. Nga julli suba toog na astaghfirullah, wala nga naan laa ilaha illallah, wala nga naan subhanallahi walhamdulillahi, bu jant bi yëkkatikul toll ni gopp, nga julli ñaar rakka, am nga tiyaabay ku dem Màkka fay ay millions ñu nangu ajam nga. Gaa yi ne bitax la, gaa yi ne bitax la. Moo tax mag ñi yéen Yàlla fayal ñu leen, yéen Yàlla fayal ñu leen. Tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Lépp dañ ko programme, lépp dañ ko programme. Te it nag li gën a yéeme mooy waxtu woowu nelaw ci waxtu woowu, nelaw ci waxtu woowu day waral ndigg luy métti, day waral day humu. Ku ci nelaw da ngay toog ba yàgg dootoo xam dara, tus doo ko amati. Mu ci téere yi waxtu woowu ëpp naa nelaw. Yonent bi dafa fekk Fatimatu bint Rasul mook Seydina Ali ñu ngi nelaw. Yonent bi ne Fatima, du ngeen jóg julli? Fatima ne ko diñ fanaane naafila. Mu ne ko benn rakka farata moo gën fanaane naafila.
Tekki ne ko xanaa xamoo ne yaa Fatimatu, waxtu wii ci la Yàlla ubbi bunti, ci la Yàlla tàllal kër aljana yi, waxtu wii ci la Yàlla ubbi bunti wërsëg yi, di ko ci limal, di ko ci limal ci ay yiw yoo xam ne xamul nu mu toll. Mooy fi gannaaw bu ñu jullee suba ba jant bi fenk. Tabaarakallaahu ahsanu xaaliqiina, waxtu bu baax a baax la. Moo tax sib nañu ku fa toog di waxtaan. Mooy waaye nag laa ba'da fajri, wax ma gannaaw fajar de, gannaaw boo julee fajar, julee goo suba, si bu ñu waxtaan fa. Xam nga duñ benn ñoom ñaar. Fajar fa Faatiha rek ngay jàng yelu ko. Gannaaw bu julee fajar nag, diggante bi ngay julee suba, bu la neexee wax fa. Wa di jaatun sib nañ tëdd fan bañ a subhin, diggante julli suba wa rakkaatay fajiri ak ñaar rakkay fajar yi. Kon ba déggee masala bi nga xam ne ñun ni ñuy doxalee julli suba ak julli fajar bokkul ak ni ko téere yi bindee. Xam nga lu tax? Dañoo ragal léegi nga julli fajar tëdd far nelaw, waaye ñun dañuy xaar bañ salaatu nga julli fajar teg ci suba gi. Déedéet, sib nañu nga julli fajar tëdd diggante moom julli suba gi. Dégg nga? Tabarakallah, ñu ngi jéggul nag, doo ci mën dara. Dégg nga? Ne wal witru, witar sunnatun sunna la, witar sunna la, witar sunna la. Mu ne nag aakadu moo gën a feddaleku moom witar de. Xam nga moom kenn moo gën a feddaleku ci juróomi sunna yi nga xam ne yëpp bu ne sunna la, juróom lañu, waaye moo ci gën a feddaleku. Bu ci topp mooy lan? Mu ne suma eedun, topp julli nga eet, muy xeedul adha wala xeedul fitri. Ñoom ñoo tolloo net ñoom ñaar ci martaba. Suma kusoofun, topp jullik jant bu jàpp wala weeru jàpp, muy kusoofun. Suma sisqaawun, topp jullik baawu naan, ñu ko wax ñaan ndox, ñaan ndox. Xam naa ñu bari duñ ko xam nag, ndax Sénégal defatuñ ko jullik baaw naan, déedéet. Dañuy dem rek, góor ñi sol, góor ñi musóoru woddu, jigéen ñi sol caaya, dinañ ko doxalee de. Waaye julli moom la sariya santaane. Waaye ni mën di defee ba ndox am rek baax na, ñun lañ ci bëgg rek. Waxtu woo nag ba de instant gannaaw julli gee la sa yaatin gu wér moom witar. Wa safaxin, gannaaw faatu safax la commencé moom witar li fajir ba xaru fajar ga, mooy moxtaar ma, moxtaar ma. Wa daruri yu daruri ci jullik witar li subhi dem ba ca jullik suba ga, jullik witar xaru fajar ga ba jullik suba ga ba daruri yu. Sim ne nag yéexe ko te ngànt amul. Wu ñu de ba soppeef na xat xaa dagg wit, dagg li nga xam ne mooy suba loo ñeel witar ba di fas ñeel kenn kuy julli. Sum nañu ko ku julli suba fàttali ko dafa woon witar, nga dagg suba ga ngir witar ba, sim nañu ko bu dee kenn la. Xam nu muy def? Day indi benn rakka def ko safa, mu lay def. Mooy ne kon laa moo tamit waxuma ko jiite de, du ko jiite. Wanu di ba, wanu di ba la, wanu di ba. Waaw kay, man maa ngi wanu di ba soppeef na xatu xanaa dagg suba loo ngir witar, ngeen baal ma. Sopp nañ yow mi nga xam ne yaay julli yow kenn, fàttali ko ne julli woo woon witar, fekk yaa ngi suba ga, nga dagg suba ga. Wanu di ba soppeef na xatu xanaa dagg julli suba loo ñeel julli witar, di fas ñeel kenn gannaaw amee rakka. Kon nga indi benn rakka def ko muy tollanti, nga taay sëlmal def witar. Xoolal de, ba def witar bu noppi ba mar fajar ga encore doo julli suba. Dégg nga? Mu ne waaye laam o tamit waxuma ko njiite nag, na imaam la jiite mu la jéng nooy dëgg. Bu dee nga xam ne imaam bi moo dem ba am benn rakka ci julli suba gi, xelam ne ko yow kat julli woon witar, ndax dafay dagg wala lu dagg? Mun am na ci ñaari solo. Fil imaam yi, ci imaam bi nag nekk na ca riwaayataani ñaari solo, ca dagg ga ak ñàkk a dagg ga.
Yëpp jóge ci imam Malikin moo wax loolu. Benn ba ne sopp nañ mu dagg moom imam ba, benn ba ne déedéet. Ndax bu daggee maam yooyu dañuy dagg nag wala day wutal keneen, am nañ ci ñaari wax. Léegi nag kii julloo loon safa, jullul witar, xaw biddanti ba mu des ñaar rakka, nu muy def? Wi lam yatasix, dem yaatuxul al waxtu wi waxtu julli gi ilal rakkaatayni, ndara ñaar rakk dong dong dong, kon su bagge ko moom, kon taraka na bàyyi witar ba, bàyyi safa ba, bàyyi fajar ga, def suba ba, suba rek lay julli. Dégg nga, mu ne laali salaasin na wax mu fekkee dafa des ñetti rakka, fekk mën na am ñetti rakka dooguñ mën a julli suba, da doog kii kay ba dëgg set, kon na def witar, julli suba, bàyyi safa, bàyyi fajar, bu nawet tàngee mu fay fajar ga. Wali xamsin, bu desee juróomi rakka, kon salla safa, na julli safa, xalil xalil ku fasaala na julli safa. Xam nga juróomi rakka la wax, mu ne kon na julli safa. Xam nga loo ciy déggee, gannaaw wax na ne tudd na suba ñaar rakka, witar benn, kon njëkkal safa ñaar, def witar benn, teg ci suba, fay fajar ga. Kon salla safa, na julli safa, mu ne ci teg safa rek. Ñu ne xanaa bon njëkk muy tëdd defaloon safa, mu ne wala xaddama, donte kon defoon na safa sax njëkk muy tëdd, na ko defaat. Wala sabeen, bu desee juróom-ñaar rakka, saadat fajara, na ci dolli fajar. Safa ñaar rakka, witar benn rakka muy ñett, fajar ñaar muy juróom, suba ñaar muy juróom-ñaar. Mun waxi moom suba nag raqibatun, luñ xamem la moom, luñ xamem la de, waaye taftaqiru dafa aajo, taftaqiru li niyatin, dafa aajo yéene boo xam ne taqu saa da koy jogoo. Boo julli fajar da nga yéene julli fajar, boo ko deful du baax. Yéen bi ne na luñ sopp la, waaye moo gën aduna li ci biiram, ñaar kay fajar yi moo gën aduna li ci biiram. Dégg nga? Dégg nga, taftaqiru bi li niyatin taqusuha wala tusuudu doy mukk mukk in tabayyana ne mbir na mu taqaddumu ihraamiha, jiitu ko armalam ba bi fajir ñeel fajar ga. Ne bu dee nga xam ne ba ngay armal julli suba gi fajar gi xaragul, julli fajar gi kay, julli fajar gi kon doyut, kon doyut. Julli fajar bu dee ba ngay armal fajar gi xaragul, fajar gi doyut. Xanaa ñoo xanaa bu nekkul ko xam ne dafay dàkk rek, mu ne walaw bi taxarin, donte kon dàkk la, dàkk mais farlu rek, farlu farlu rek ni yaakaar naa jort naa, wala bi taxarin, wala bi taxarin. Wane ba soppeeku na ba tey al ixtisaaru, gàttañ du xalal fatihati ci fatiha. Ku julli fajar sopp na mu jàng fatiha rek, mu ci def leneen fatiha. Sopp nañ gàttañ du ci fatiha. Wa iqaaha ak tàbbal ko bi masjidin ci jàkk ja, tàbbal ko ci jàkk ja moom fajar. Nga ne ko waaw, léegi nag bu dee nuyugul jàkk ji kon nu muy def? Mu ne wa naabat wuutu na moom julli fajar ga xañi tahiyyati waris nuyu jàkk ji. Loolu boole ñoom ñaar. Dégg nga li mu wax ne julli fajar sopp nañ ci nga jàng ci faatiha dong. Ibnu Wahab nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci jàng ñaari xul yi, ñaari xul yi, fatiha, kaafiruuna, fatiha, ixlaas, ñaari xul yi. Ibnu Wahab moo ko wax, Ibnu Wahab. Li wér nag mooy xadiisu Abu Hurayra moo wax loolu, moo wax loolu moom Abu Hurayra. Te wéral na ko ba tey Abu Daawuda.
Jële ko ci Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu. Te it nag natt nañ ko ci ay métit ak yu mel noonu, loolu lay wax, la lay wax de. Waaye daal li nga xam ne moom wér na mooy ku julli fajar rakk bu njëkk bi gannaaw Faatiha nga def alam nasara ba mu jeex, rakk ñaareel gannaaw Faatiha def alam tara ba mu jeex, ba mu jeex. Ku koy taqoo di ko def, Macky Sall ak nguuram gi bu njëgoon jëm si ci yow duñ yegg si mukk, duñ yegg si. Maa leen ko wax, duñ yegg si. Ku ko taqoo di ko def, waaye nag da ngay julli fajar de moom, da ngay julli de moom, julli de, julli rek koy julli fajar rek, lu jàpp lu mu sedd sedd jàppal julli. Ku ko taqoo di ko def, waxuma noonu de, dama ne Macky Sall nguuram gi bu njëgoon jëm si ci yow duñu yegg si. Xanaa ba noonu taxul ñuy wax ah. Fatiha alam nasara rakko njëkk bi, Fatiha alam tara rakko ñaareel bi, kenn du mën ci yow dara mbindeefum yàlla mukk. Xanaa nga tooñ, tooñ nag ku tooñ nag moom yonent bi ne diggante moom borom bi ñaanam kañ kam tooñ ñaanam ga amul kiiraay ci la bokk nag. Ko déggee du kenn du la mën a dara, day fekk tooñu la de. Waaye yonent bi moo ne na ngeen moytu ko ñaanu ku ñu tooñ, diggante moom borom bi amul kiiraay. Bu dee allahuma rek borom bi da ko nangu naa ak ko mun doon nag. Waaye bu dee tooñu la moom, nit mu la tooñ bëgg la lottuloo, fekk yaa ngi def lii moom da nga ko seeti yow. Dégg nga wax bi, Fatiha alam nasara, Fatiha alam tara. Bu la nag moom bi ma njëkkoon wax dañ boo koy def moom ay métti métti ay yu mel noonu du la dal. Mooy Ibnu Wahab wax, Ibnu Wahab bi mu wax noonu te Abu Hurayra moom itamit soloo ko, Abu Daawud wéral ko, ñoom boobu lañ ci wax. Ku ci jàng ñaari alam yi ñu ne kon métti métti du ko jot. Lu mel ni ki matt mattu jiit, mel ni ki matt mattu jaan ak yu mel noonu, te ñu natt nañ ko mu nekk lu wér a wér. Dégg nga wax bi? Waaye bii daal moom, bii moom mooy mu jëleen wax moom, góor yàlla yëpp d'accord nañ ci, tabarakallahu. Moo tax mu ne kon wanaa ba xani tayyati in faala bu ko defee bi bayti yi ca këram la julli fajar ga, dem ca jàkka ja lam yarka bu ko fa julliwaat. Te du nuy jàkk ji nag, ndax waxtu du waxtu naafila, moo tax gannaaw julli fajar foofu diggante bi kenn du fi naafila, kenn du fa naafila. Wala yoxlaa deful fay benn naafila. Moo tax mu ne xawlu fadli lu dul farata illaa hiya ndare moom fajar dong moom fa des na ko fay li sawaali ba jënkal ñu ko jant ba. Fi taxaw foofu de, aywa ñu dem. Win uqimat ndem li xamaleef na taxawaleef na suufu julli suba, taxawal nañ julli suba gi wate bi masjid mu ngi ci jàkka ja. Ok, yéen lay déglu rek, ke fu ngeen ne waaw rek ma ne waaw. Bu ñu xamee julli suba gi te fekk mu ngi ci biir jàkka ji moom, kon tarakaha na bàyyi julli fajar ga ànd ak imaam bi. Wa xaarijihi bu fekkee nag mu ngi ci biti jàkka ja te wóor na ko ne mën na julli fajar gi te benn rakka du ko faat ci fajar ca julli suba ga, na ko julli. Moo tax wa xaarijihi biti jàkka ja kon rakka na ko julli in lam yaqaf nem ragalul faata rakkaatin faatu benn rakka ci julli suba ga. Waxoon naa fi léegi ne yonent bi ne na benn julli farata, benn rakk julli farata kay benn rakk moo gën fanaan naafila. Boo ragalee ne kon nag julli suba gi rakk bu njëkk bi dina la faat, bàyyil fajar ga. Waalil afdalu ndax li gën nag ci jullit bi kasratu sujjóot yi, bari sujjóot, sujjóot lu bari moo gën kasratu sujjóot yi, ndax moo gën. Aw toolul xiyaam yi wala taxawaay yu yàgg moo gën. Nga ne ko amu ne xawlaa ni ñaar wax. Xam nga lu tax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëf bii wax bii, moo jëf bii wax bii. Xam nga sunna ñetti anam la: xawliyun, fi'liyun, taqririyun. Sunna boo xam ne bu yonent bi wax la, Ak sunna boo xam ne bu mu jëf la ak bu mu saxal. Saxal mooy mu gis la ngay def dara mu ne tekk waxu la dara, kon dafa dagan. Bu dee noonu rek mu xaraam, mu aayale ko, du seetaan lu xaraam. Ñett yi moo fi nekk. Léegi nag moom moo wax ne sujjóot boo sujjóot sa martaba yokku na, sujjóot boo sujjóot sa martaba yokku na ci sa borom. Kon moo ko wax. Te ñu gis ne moom bu daan naafila day taxaw ba tànk yi néew yi, ñu ne bu lan moo ci gën? Ne xawlaani. Kon nag boole leen ñaar ñi. Sadaqallaahu al-aziim wa rasulul kariim.